ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Hamdan li rabbil alamin wasalaamaani ala alhaadi alamin nabiyina Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokk yi, tey mooy sunu jotaayu 64, muy 64 ci sunu Muqaddamatul Izziya. Sëriñ bu baax du Abul Xasan Aliyun Almaliki Achazili def ko ci ngiru Malik, rahmatullahi alayhi wa radiya anhu. Nekkoon nañ ci aj Màkka, incha Allah tey ñuy jàng umra. Umra moom mën ngaa jàpp rek mooy rakki aj, maanaam mooy naafil ak aj, mooy naafil ak aj. Taamu nañ ko lool nag ku ko def ci weeru koor nee ñu ma sax ñu ne boo ko defee ci weeru koor day tax taxawaayu aj. Faslun al umratu, umra sunnatun sunna la fil umri ca dundu ga, marratan benn yoon. Umra ni nga xam ne aj Màkka farata la benn yoon ci sa dund, boo ko xasee ba def rek farata ja moom jeex na. Umra tamit sunna la waaye benn yoon ci sa dund, boo ko defaatee yoon wu njëkk, boo ko defee yoon wu njëkk wa mooy sunna sa mat na, la ca teguwaat lépp dañ koy sopp. Waaye bëgguñ nag ku koy def lu baree bari, mel na ku koy def ci at mi ñaari yoon, at mi nga umra ci ñaari yoon. Xam nga umra mënees na ko def daanaka ci waxtu wu nekk, dana ko wax. Moom nag jëfewut, moom boo armalee fa nga daan armale rek, dégg nga, def la nga daan def, labbay kaw ñëw wër kaaba gi ak lañ la nañ la ko jàngale woon, julli ci maqaam Ibrahim, dem dox Safa ak Marwa, daanaka daal di wàññi sa karaw, umra gi jeex na. Moom amut taxaw Arafa ak yooyu ngay dégg, yooyu ngay dégg yëpp moom amu ko, moom moo gën a noppale. Jëfut nit ki daanaka mën naa umra ko gaaw a gaaw a gaaw. Wa arkaanuha ay ponkam, arkaanul xajji mooy ponki aj, maa adal wuquufa bam des taxaw ga Arafa. Xam nga jàngaloon nañ la ponki aj ñeent la: armal, wër kaaba, dox Safa ak Marwa ak taxaw Arafa. Nee na nag yee yëpp dana ca am, da nga armal, wër kaaba, dox Safa ak Marwa. Kon ba ca manqué rek mooy taxaw Arafa la amut, wax naa la ko léegi. Wala haa am na miiqaataani, ñaari miiqa, wala haa ñeel na ko lañ koy firee, miiqaataani ñaari miiqa, makaaniyun ko jug barab, makaaniyun ko jug barab. Waxoota bu ñu ko waxee mooy lan? Mooy miiqaatul xajji, miixay aj. Miiqa mooy barab bi nga xam ne fa ngay armale. Mu ne am na ñaar, am na jamono joo xam ne ci ngay mën a armale, am na barab boo xam ne ci ngay armale. Moo tax mu ne miiqaataani, ñaari miiqa, miixam barab nga ne booy armal da ngay dem boo foofa nga armal, mooy sa yéene. Ak am na waxtu woo xam ne daña waxtu wii nga mën a armale. Loolu la bëgg a wax rek ne la miiqaataani. Bu dee barab bi nag nee na mooy miixay ajee rek lañ la jàngaloon ci aj. Ku nekk jàngaloon nañ la barab nangam ngay armale. Illa fi xaqi man, ba mu des ci àqi koo xam ne hoo moom daal bi màkkata nekk na Màkka, fa innahu naka moom yuxrimu dana armale minal xilli ca bitti, ca bitti, ca gàdd ga wala ca bitti rek. Mooy dana dem ba génn xorum bi, xorum bi mooy kaaba gi ak lépp lu ko jege, jàkka ji ak lépp lu ko wër, li ñu tudde xorum, dana dem ba génn foofu. Mi ngi mel ne daal bu doon ki ñuy jàngal ba bu doon Sénégal la mu nekk Ndakaaru, ñu ne ko da ngay génn Dakar dem ba Thiès wala lu ko jege.
Day génn xurum bi dem ca bitti, ca région yu xaw a xëcc ya tuuti, nga ne sori na xurum bi, mu armale foofa. Loolu mooy ki nekk Makka. Waaye ku dul kii, ñeneen ñi lañ la jàngaloon rek, ku ci nekk barab ba nga daa armale rek foofa ngay jaar armale fa. Bu nekk ki nekk Makka, waxuñu ku fa dëkk rek, waaye ku fa nekk rek, ñu ka fay liggéey yeeg ka fa ñëwoon di commerce ak ñoom ñëpp ci la ñu dugg. Xam daal moom fa la ko fekk. Bokk da ko xam daa jóge ci beneen dëkk, ñu ne ko foo jëm, mu ne damay umra ji. Wal afdalu, la gën moom yi nekkoon Makka, an yuxrima, mooy mu armale minal Ji'irraana, ci barab bu ñu tuddee Ji'irraana, barab bu ñu tuddee Ji'irraana, buy armale mu armale foofu. Ne yonente bi dafa armale woon ginnaaw ba mu jógee ci weeru diggi tabaski, ginnaaw ba mu séddalee màng mañ jëloon xaswatu Xunayni, ni ko Saxiixul Buxaari Muslim nettalee, alors ni ko Saxiixul Buxaari nettalee, dafa armale woon foofa, daal dafay jaar dem umra ji. Kon nee na am na ñaari miixa. Miixa moo xam ne barab la, barab ba mooy fan? Mooy ku nekk fa nga daan armale booy aj, foofu mooy sa barab. Ki nekk Màkka nag, kooka xam nga biir Màkka daanaka la daa armale, kooka dañu ko day génn, bu fekkee day umra na génn armale foofa. Zamaniyun, ak kojug jamono, man am na jamono joo xam ne ci la mën a armale mu baax. Waxu moom nag jamiu ayyaami sanati, mooy mboolem bisi at mi. Xam nga aj Màkka dañ laa waxoon ne faaw ci weeru shawwal, weeru kori ak diggi ak tabaski lañ la waxoon, ñetti weer yooyu. Bu dee umra nag moom at mépp mën ngaa umra, at mépp mën ngaa umra. Ki nga xam ne dafa xas ba def nag, dafa xas ba yéene ajug lu mel ne ifraat, kooku moom du ko man, kooku moom du ko man. Wala mu def aju xiraan, ba tey ñoom duñ jekk-jekk yéene loolu ba nag bëgg a wëlbati ko bëgg caa tegaat umra. Waaye daal at mépp heure bu la neexee nga gàddu sab saak ne damay umra ji at mépp. Kon moo gën a yaatu aj. Wasifatul ihraami, meraw armal ga, ni ngay armale bihaa ci umra, min istihbaabil xusli, ci sopp ga ñu sopp sangu booy armal, wa tandifi, ak setal sa yaram, dégg nga, ci xeetu yañ la waxoon, muy dindi say fagg-fagg ak yu mel noonu, dindi say fee say weeg yooyu. Wama ak la nga xam ne yalbasuhu dana ko sol, wama ak la nga xam ne yaxrumu day araam alayhi ci moom, mina libaasi ci ak sol, wa tiibi ak gët, wa xayri saalik ak lu bokkut ak loolu, kal xajji dafa mel ne aja rek. Dégg nga ko, nee na léegi nag ni muy armaleeg, bu armalee na muy def ak lañ koy tereeg, yeñ sopp ak yeñ digle, nee na loolu bañ la ko jàngale ci aj mook umra benn la. Kon du jar fii mu di ko tuddaat. Donte sopp sangu la wax, waaye sangu ma xam nga sunna lañ la waxoon ne la moom la. Booy armale na ngay armaleeg ak yére ya ngay sol ak lañ lay tere ak la koy yàq ak la koy yiñ ci sopp ak yépp, mook umra foofu moom ñoo fi yam rek. Moo tax ma ne kal xaj ji dafa mel ne aj rek. Wa yukrahu def na sib takraaruha ak baama moom umra fil aami ci at mi alwaahid bi di benn. Waxoon naa ko, menn at nga umra umrawaat, loolu sib nañ ko. Sëñ Fallou Mbàkke radiyallahu anhu nee woon na bu leen ko jàppee yoonu tool, yoonu tool di dem ak demaat, jël ay xaalis bari, ndax xaalis bari la, kooku mën nga cee saraxe, mën nga cee def lu bari, waaye nga mel ne kuy def ko yoonu tool rek di dem ak demaat, bu leen ko defee noonu. Wa tafsudu dana yàqu moom umra bil jimaa'i ci ak jote, wama ak la nga xam ne fii maanaahu nekk na ci maanaa muy nuronte nag moom, isaa waqaan ndem am na qabla inqidaai arkaaniha njëkk matu ponkam ya. Ba tey wax na la ko moom bam ne la day luy yàq aj ak la koy defar lañ ci sopp lépp benn la, waaw mënoon naa yem foofu rek. Kon daal lay yàq aj ci ak jote ak lépp lu ko nuru, loolu day yàq umra. Bu fekkee nag da nga ànd ak sa soxna, waaye fekk na nga def ponk yépp, wër nga kaaba, dox Safa Marwa, wàññi, nga ne moom daanaka umra ji jeex na, bu la neexee ku ànd ak soxna mën naa jotee soxnaam. Moom it loolu lañ la waxoon ci aj rek. Daanaka aj moom it boo demee ba ca bisub fukkeel ba, boo xasee ba passé bisub fukkeel ba, ku joteeg soxnaam dafa xaraam de, waaye waxoon nañ la ne la day tuur deret. Waaye nag bu xasoon ba def Tawaaful ifaada wala mu def jamra aqaba ak yu mel noonu, mooy jamra ju mujj ja yëpp mu sànni ko, kooka bu jotee soxnaam dara du ko war, mënta yàqati ak ajam. Bu yeewi ko nag kon moomam boppam. Xaatimatun li ak mottali la. Isaa xaraja ndem génn na al insaanu nit, lam ci jublu mooy jullit bi rek, ndax yéefar mu du aji. Min Makka ta bàyyi kaw Makka, faltakun kon na nekk niyatuhu yéeneem wa asimatuhu akuk dogom ziyaaratan nabii, siyaara yonant bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nit ki boo ajee Màkka ba noppi nag ba bëgg a dem, na nga am yéene nag akuk dogu. Dogu mooy am yéene ju sax ngir fas yéene bañ a ñibbi noonu di tegg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Na jaar Madinatul Munawwara. Yonante bi nekkul Màkka, ñu bari dañuy def ne yonante bi Màkka la nekk. Madinatul Munawwara lañ ko denc, fa la barabam nekk. Màkka fa la ñuy ajee, Madina kenn ajee wu fa. Kon boo ajee Màkka ba noppi nga daal di jóge Màkka nag dem Madinatul Munawwara ngir siyaare yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nga bañ a teggi noonu rek dem, nga bañ a teggi noonu rek dem. Waxoon naa la nag ba ñuy jàng ci aj ga, newoon naa bu dee léegi, bu dee ci ñun Sénégal, booy aji Màkka ñoom dañuy njëkke loolu. Avion bi day njëkk a dem Madina, bu àggee toog fa. Su ko defee ñu bëgg a siyaare rek, bëgg a julli ci jàkka yonante bi sallallahu alayhi wasallam, nga ne nee na boo fa jullee benn rakka day mel ne junni rakka bu yoo julli feneen wala lu ko ëpp. Ñoom dañuy njëkkee foofu siyaare yonante bi ba noppi doog fa jógee dem Màkka. Moo tax bu ñuy ñibbisi, bu ñu ajee ba noppi rek dañuy daal ñibbisi, ndax ñoom siyaare nañ yonante bi sallallahu alayhi wasallam ba noppi. Fekk na lay aada lañ daa def mooy aj ba noppi doo ko siyaare. Xam naa loolu ci jëmmi vol yi ni muy demee ak yu mel noonu lay doon, ak nu mu gën a jàppandee ci yow rek. Lu tax mu sant looloon mu ne is ngir ziyaaratuhu ak siyaareem de sallallahu alayhi wa sallam sunnatun sunna la mujmaun bu ñu daje alayha ca moom, wa fadilatun tadi ngëneel muraqabatun su di suñu xemmem fiiha ca moom. Ndax nee na ñëpp nee nañ nga aj ba noppi jaar fa siyaare, loolu sunna la soo xam ne ñëpp daje nañ ci. Ngëneel lu rëy moo ci nekkit, am na tamit tuyaaba ju rëy a rëy joo xam ne moo ci nekk. Bokk na ci tuyaaba ci yonent bi saa moo wax ne man zaarani baada mawti fa ka annama zaarani fi xayaati. Képp koo xam ne ginnaaw bi ma faatoo da ngaa ñëw di ma siyaar si, dafa mel ne ma doon dund rek nga ñëw siyaare ma. Tax loolu xam nga dara ju rëy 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 la. Kon loolu tuyaaba ju rëy moo ci nekk. Fa ida ammahu ndem jublu na ko nag azairu aji siyaare ja, laa yushrik bu mu bokkaale mahoo di ànd ak moom xayrahu ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Li annahu ngir naka moom yonent bi alayhi Yàlla nekk ci mu asalaatu dolli teral wasalaam ak dolli wóolu, matbuun ku ñuy topp la, laa taabiun du aji topp kenn. Nee na bis boo amee yéene nag ne damay siyaare yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sa yéene na nekk yonent bi képp, bul ko boole kenn. Bul xam damay siyaare yonent bi ak diw, amal yéene dem siyaare yonent bi sallallahu alayhi wasallam képp rek, ndax yonent bi ku ñuy topp la waaye moom du topp kenn, moom njiit la. Xëy na boo ko siyaaree ba noppi am yeneen yitte wala nga bëgg a siyaare barab yu tedd yi ni kii fañ denc saxaaba yaag nangam nangam, Baqiya lu mel Baqiya, yooyu yëpp mën nga ko dem siyaare ji. Foofu la nekk ci Madina Munawwara, fa lañ denc saxaaba yi doon xeexal lislaam, Yàlla jox leen tuyaabu jëri, wassaabiquuna al awwaluuna min al muhaajirina wal ansaari wallazina tabauhum ba mu jeex. Yàlla nee na gërëm na leen. Kon ñoom gis nga ko, nga siyaare leen. Wa yustahabu def na sopp an yansila mu wàcc xaarijal madina bi ci bitib madina, maanaam avant muy dugg madina, ci entrée madina. Fa yatatahara muy sangu, mooy mu laabu rek, wa yatatayyaba muy gëttu parfum wu, wa yalbasa muy sol ahsana siyaabihi la gën a rafet ci ay yéreem. Dañuy bëgg nag boo ñëwee bala ngaa dugg madina nga wàcc ca barab fa ngay njëkk a jot, fa ngay njëkk a jot. Su ko defee nag daal di waaj nag, daal di sangu, dégg nga, daal di sangu, daal di parfum, daal di sol sa yére yu gën a rafet. Bu fekkee sax mën ngaa bañ a war nga dox neen loolu nga def ko. Nee ñu imam Malik radiyallahu anhu daana ko def. Saraa bi ne waxad kaana al imaamu Malik radiyallahu taala anhu laa yarkabu daabatan bil madina ixtiraman lahu sallallahu alayhi wa sallam. Imam Malik bu ma saan dugg Madina du warati fasam wala mbaamam, ndax lan? Ndax nee na wormaal yonante bi sallallahu alayhi wasallam di war dara di ko tiim, ñoom ni ñu amee teggin. Kon mu def loolu.
Su ma isaa daxala tepp topp nem dugg na almasjida jàkka ja, bada a mu njëkke mu tàmbali bir rukuu'i ci julli. In kaana nem nekk na waxtun waxtu tajoosu woo xam dana dagan fii ci moom an naafilatu naafila ga. Dégg nga, boo ñëw duggee yonent bi sax ci jàkka ji lañ ko denc, maanaam ci peggu jàkka ji noonu. Comme dugg nga ci jàkka ji da ngay def la yonent boo waxoon, mooy isaa daxala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yarkaa wala hatta yusalli rak'atayn. Ku ci dugg jàkka bu mu jekk-jekk toog lu dul dafa julli ñaar rakk. Kon boo duggee rek njëkk la jox Yàlla àqam, mooy defal ñaari rakk nuyoo ko jàkka ci jaamu ko Yàlla. Nee na nag loolu bu fekkee waxtu wa dagana naafila la, ci misaal da nga faa dugg ci tisbaar ak ginnaaw tisbaar ak wala subaak wala yoor yoor. Bu fekkee da nga faa dugg nag ginnaaw takkusaan, fekk nga julli takkusaan ba noppi, nga ne heure boo dañuy tere ko naafila, kon doo ko def. Moo tax ma ne wa illaa ndéem déet, ndéem dafaa dugg ci waxtu woo xam ne doo dëgganuta naafila, bada am mu tàmbali bil xabri ca barab ba asharif ba aji tedd, mu tàmbali ci barab yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Wala yaltasiqu du ñuuxu du tàpp bi ci barab man du ko sës, comme ñenn ñi dañuy def siyaar ab barab dem ba sës ci giri bi di ko laal, léegi sax ñu ciy photo kilifa gu tedd goo xam ne bu fekkoon ma ngay dund toog, boo ñëwee sa dàll ci àll ba nga koy summi, doo ñemee waxtaan, doo ñemee, da ngay ñëw siyaare def nangam nangam. Léegi nit ñi day ñëw ba ci barab bi di ree xaqataay, tax ba ci barab daal def ni daal di photo, nga ne loom ñoom léegi barabu touriste lañ ko jàppee. Xam ne yow sa xel daa war a dem ci Yàlla, sa xel daa war nañ ormay ki fi tëdd, sa xel daa war dem ci yu bare bare bari, waaye sa xel dematu ci. Fàtte nga ne sax ku génn àdduna barabam nga nekk. Xëy na barab bi ni ñu koy defaree ba mu rafet moo tax nit ñi di fàtte loolu. Gis nga, nee na barab yoon saa sax bu ko ñuux, bul ñëw ba sës ci, déedéet, da nga koy daan nee rek di ko siyaar. Léegi dañuy nit ñi dañuy raay ak lu ne dañ ci dugg. Loolu lépp nag dalay yóbbu ci yëfi ak kéefar rek. Nga borom sara bi sax nee na wala yamasa juduraanahu, bu mu raay miir ba, wala yuqabbiluhu, bu mu ko fóon, wala yatuufu bihi, bu mu ko wër. Ngi ñu dem ci ab barab, barabu kilifa di ko wër, loolu da lay yóbbu ci yëfi kéefar. Yéefar yi ñoo daa def yu mel noonu. Nee na kama yafaaluhu bahdul jahala, ni nga xam ne ñenn ñu réer ñi dañ koy faral di dem bu ñu demee ci barab yi di fóon aka yooyu noonu. Nee na loolu baaxut de. Bal li am kay zalika makruhun, loolu dañ koo sib, li annahu bidaatun sayyi'a, bidaa bu bon la. Kon nag bàyyi ci xel, bëgg nit ki loolu taxut ngay def yu ëpp. Te fekk lay ay teggin sax wax dëgg Yàlla mooy ndegam kii yow da nga koo fonk loolu nanga na boo ñëwee noppi na ci Yàlla, dootal photo, dootal dara, toog teewlu sa xel sa diggante ak Yàlla. Moo xam ne ngaa toog, moo xam ne ngaa taxaw, man ngaa seera barab te taxaw, ñaanal ki tëdd, boo noppee ñaan say soxla, ndax barab bu ñuy nangoo ñaan la. Sëñ Tuubaa limaale na ko ci barab bi ñuy nangoo ñaan, barabu kilifa. Boo noppee nag xëy na caméra sa bopp ngir jàkka ji ngir ne dem naa Madina wala nangam wala nangam, kooku moom sa mbirum bopp la, waaye nag nga teewlu rek. Nee na yooyu yëpp bu ko def. Wala yaltasiqu bihi, bu mu ko ñuuxu, bu mu tàpp, ñëw ba sës ci kii bi. Def naa sax am na ay garde yoo xam ne dañuy toog, duñ nangu loolu, dañ fay taxaw ci barab ba, heure boo demee fekk leen fa ñu taxaw, duñ nangu loolu, da ngay daan rek. Wa yastadbiru, dana dëddu alxiblata xibla, wa yastaqbilu, muy jublu alxabra bàmmeel ba asharif ba ji tedd. Gis nga ko, maanaam barab yonent sax boo wëlbati ko ba jàkkaarloog moom da ngay won ginnaaw penku, da ngay won ginnaaw penku. Loolu dañuy bañ bu barab ba nekkoon ci penku nit ñi dañuy julli di fa jëm, moo tax da nga koy won ginnaaw. Wa yastadbirul xibla, day dëddu xibla daal di jublu barab bi. Xam nga liñ baaxoo xam ci koy ñaan nu muy def, day jublu xibla, day jublu xibla def nii di ñaan. Waaye boo jubloo xibla da ngay won ginnaaw barab yoon, da nga koy won nii ginnaaw. Boo jubloo xibla, boo jàkkoor xibla nii, kon léegi barab yoon mi ngi sa ginnaaw ngay ñaan. Loolu ñu mën a taral ñi, ñoom dañuy wax naa waaw noonu nga war a def ndax Yàlla rek moo yeyoo ñaan. Ñoom dañoo ëppal, ku ne xam ne yonent bi kenn ñaanu ko, dañuy ñaan ci barkeem. Kii nag dan la xibla ci booba ngay won ginnaaw yow, jublu barab yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye nag Yàlla ngay ñaan. Borom saraa bi mi ngi lay nettali, nee na haasa ma ajaaba bihi al imam Malik radiyallahu anhu Aba Jaxfar al Mansour. Abu Jaxfar al Mansour ne ko waaw ma alhamdulilah, su ma demee ci barab bi di ñaan, ndax damay won ginnaaw barabu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tàllal samay loxo ci xibla di ñaan, wala damay jàkkaarloog barab bi? Gis nga ko, boo xoolee saraa bi suuf, xiina qaala lahu ya aba Abdullah, imam Malik noonu lañ koy wooyee, Abu Abdullah, daa am doom ci tur Abdullah, ñu koy dàkkatal arab yi noonu la ñuy def. Waaye nag Malik Ibnu Anas nag mooy turam. Yaa aba Abdullah, A astaqbilul qibla wa ad'u am astaqbil rasulallahi sallallahu alayhi wasallam? Ndax damay won ginnaaw barab yonent bi jàkkaarloo xibla di ñaan fekk maa ngi ñaan Yàlla, wala damay jàkkaarloo barab yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Fa qaala lahu al imam, imam Malik ne ko walima tasrif wajhaka anhu? Lu tax ngay wëlbati, ngay dummóoyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Wa huwa wasilatuka wa wasilatu abika Adam. Fekk moom kat ci moom nga war a barkeeloo, maanaam ñaan gi nga ñaan Yàlla da ngay ñaan ci barkeem ba ci sa baay Aadama sax mooy wasilaam, maanaam moo diggale sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala. Daa am ñu mën a tengal. Buy siyaare yonente bi li muy wax mu ne wa yaqul, lay wax ne assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakaatu. Assalaamu jàmm alayka, Yàlla nekk ci yow. Assalaamu mucc, assalaamu yëkkatiku daraja, mën nga ko firee nekk nu nekk. Alayka, Yàlla nekk ci yow, ayyuha nabiyu, bi la yonent, wa rahmatullahi ak yërmande Yàlla, wa barakaatuhu ak barkeem. Kon yonent bi dañ koy ñaanal yërmande Yàlla. Léegi nag ñun defe na ne kilifa kenn waru koo ñaanal yërmande Yàlla. Bu kilifa faatoon nga ne Yàlla na ko Yàlla yërëm, nit ñi dañ lay xoolaat ay bët, ñu jàpp da ngaa ñàkk teggin. Kilifa gi mooy kan ba soxla yërmande Yàlla? Yërmande Yàlla ku ko soxlawut te yonante yi di ko soxla, waaye dañ lay xoolee bët. Loolu lépp aada ju bon la. Nit ñi dañuy dundee noo xam ne dañuy dem ba dañuy won ginnaaw xam-xam, léegi xalaat rek la ñuy indi. Léegi li ñuy wax rek mooy Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem képp. Yow ñaanaloo ko di nit ki, da nga koy ñaanal, ba ci yonante bi dañ koy ñaanal. Yonante baa ngi ne nga ne ko assalaamu alayka, te booy taayee da nga koy wax rahmatullahi alaykum, rahmatullahi wa barakaatu alaykum ahlal bayt. Gisoo ko ci Alxuraan, yërmande Yàlla ak barkeem. Kon nit lu mu mënta rëy maqaam ba weesu ne soxlu ma yërmande Yàlla, yërmande Yàlla ku ko soxla mbugal donc nga fay fekk. Waaye gis nga loolu aada ju bon la. Nañ defe ne bu kilifa faatoo rek naan Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Loolu du ak ñaan. Yàlla na ko Yàlla gërëm, loolu ak ñaan la. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaye boo ko waxee àdduna tukki, ndax nit ñi dañ koo adawut, dañuy defe ne ñàkk teggin la. Kon nee na loolu ngay wax ci barab yonent bi sallallahu alayhi wasallam, assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakaatuh. Nga baril tamit looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Foofu julli ci yonent bi mooy ñaanal ko rek, Alxuraan moo ko santaane. Summa yataxannaa, topp dana lan, dana andu, mooy dana andu tuuti rek, xan yaminihi, ci ndeyjooram, mu daal di xaw a andu ne ci ndeyjooram, moo tolloog barabu Seydina Aboubacar, ñoo fa lañ ko denc. Naxwa ziraain, lu tolloog xasab, lu tolloog ab jéego rek, boo déplacé wu tuuti rek lu tolloog ab jéego, barab Seydina Aboubacar moo fa sës. Fa yaqul, mu daal di wax ne assalaamu alayka, assalaamu jàmm alayka, Yàlla nekk ci yow, yaa Aba Bakrin Siddiq, yaa Abu Bakr Siddiq. Nga saraab yokkal na ci wa rahmatullahi wa barakaatuhu, ak yërmande Yàlla ak barkeem. Ne ko jasaakallahu xan ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam xayra, nga yokk ci loolu. Yàlla na Yàlla def ci yow xéewal, def ci yow yërmande, Yàlla nañu la Yàlla fayal ci liggéey bu rëy bi nga liggéeyal xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ma yetaxan naa, topp dana puus, dana andu ilal yamini, jëm ca ndeyjoor ba, ayran ba tey, naxwa ziraain, lu tolloog bu xasab, mu daal di doxaat beneen jéego jëm ca ndeyjooram. Fa yaqul, mu daal ne assalaamu alayka yaa aba Xafs, yow Abu Xafs, dañ dàkkantal la ci Omar, nee nañ mooy gaynde. Omar al Faruq, yow Omar mi nga xam ne yow lañ daa dàkkantal al Faruq. Nga daal di waxaat loola, moom it mën ngaa waxaat lee nga waxoon rek, wa rahmatullahi wa barakaatu, jasakallahu an ummati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xayra, Seydina Omar. Wa yusallimu, dana nuyuwaat yonent bi ak saxaaba yi, kullama daxala, saa yu duggee ci jàkka ji, wa xaraja, mu génn. Yow mi nga xam da nga ab doxandéem nga fa rek, heure boo duggee jàkka ji bul ne démb siyaare woon naa yonent bi, wala tey suba bi ma fi duggee, bi may julli suba, bi ma jullee ba noppi siyaare naa ko, déedéet. Heure boo jullee ba noppi rek demal nuyu ko, siyaar jàll, ndax loolu daraja ju rëy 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 la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ koo denc fi ñu ko denc, ñu ànd tuuti fa tolloog ay tànkam, ñu denc fa Seydina Aboubacar. Seydina Aboubacar fa tolloog ay tànkam, ñu denc fa Seydina Omar. Kon dañoo tegaloo nii, da ngay jot yonent bi àndu ndànk jot Seydina Aboubacar, moo tax noonu, moo tax mu la koy jàngale noona. Kon loolu mooy ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi ak mboolem barab bu ñu la jàngal nag ne barab booba tedd na wala nit ku baax nga fa rek nga ziyaar ko. Yal na nu Yàlla defal tawfiq ba ñu dem fa ñu it. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalaamaani ala almustafa wa ala alihi wa sahabatihi wa man istafa.
Mbokk yi, tey mooy sunu jotaayu 65, muy 65 ci sunu muqaddamatul izziya Abul Hasan Aliyun Almaliki, Abul Hasan Aliyun Almalikiyu Achaadiliyu rahmatullahi alayhi wa radiya anhu. Jeexal nañu lu jëm ci wàllu aj Màkka ak lu ci aju, lu jëm ci aj Màkka ak lu ci aju, muy tomb boo xam ne tomb mu mat a bàyyi xel la. Day nuru lu jafe moom aj Màkka, te fekk ca dëgg-dëgg jafewut. Daa fekk nag lu ci ëpp ki koy jàng, bal mën naa am ki koy jàngale sax yàgg koo jàng. Ndekam yow théorie rek la, da ngay toll fii di ko jàngale te demoo fa, léeg-léeg day xaw a nuru lu jaxasoo, waaye boo ko seetee da ngay xam ne jafewut. Ndax aj Màkka daanaka ay fan yu néew la bariwut, daanaka ay fan yu néew la bariwut, ndax daanaka génnul daanaka fukki fan ak nangam, fukki fan ak nangam daanaka génnu ko. Kum neex ku négoon ba aj gi daanaka di waaj a tàmbali nga dem, daanaka ñaari semaine lu ko matut mën nga cee aj Màkka mu jeex. Ndax daanaka boo demee ba fa ngay armale, nga armal dox dem Màkka, boo demee wër Kaaba ga, wëre Kaaba ga dem dox Safa ak Marwa, jeex na, da ngay dem toog sa kër, toog sa hôtel, li ñuy wax toog sa hôtel. Bisu juróom-ñaareel ba, maanaam fekk dugg nañ ci weeru tabaski, juróom-ñaari fan ci weeru tabaski, nga dem déglu ji xutba bu am waxtaan bu am solo wa imam bay def, nga ne dana ci jàngale lu jëm ci wàllu aj ak lu ci aju. Nga delluwaat sa kër fanaan xëy suba, mooy juróom-ñetteelu fan, mooy yow mu tarwiya, nga doog a génn Màkka nag dem Minan, àgg fa julli tisbaar, takkusaan, timis, gee, fanaan, xëy suba daal dem, mooy yow ma Arafa. Nga dem Arafa boole tisbaar ak takkusaan te wàññi leen, déglu ñaari xutba ya fa imaam di def, dem fa ñuy taxawee Arafa nga taxaw ba jant ba so, nga taxaw tuuti, doo fa julli timis, nga jóge Arafa dem nag fa ñuy wax Musdalifa, julli timis ak gee da nga koy boole, wàññi gee, waaye timis moom kenn mënu koo wàññi, waaye daal da ngay julli bi sëlmal rek jóg ñu julli bële, da nga leen di boole daanaka, da nga leen di boole, waaye da ngay wàññi gee, waaye timis moom dee su ko wàññi naka jekk. Fanaan fa daal di dundal guddi gi nag, loo mën ci jàng alxuraan ak yooya. Boo xëyee suba bam leer nga jàll masharul aram, al masharul aram, def say ñaan, daal di fore foofa ca Musdalifa juróom-ñaari xeer, daal di demaat Minan nga bàyyi ko woon dem Arafa, nga demaat delluwaat Minan. Boo demee Minan daal di sànni jamratul aqaba, mooy ñetti jamra yi ba ca mujj, numéro 1, numéro 2, numéro 3, moo ngay sànni juróom-ñaari xeer. Boo sànni kàbbar, boo noppee daal di rey sam hadiyu, bu dee am nga ko, daal di watu. Loolu mooy yeeweeku gu ndaw. Loolu kan xam nga ba nga jógee Arafa juróom-ñeenteel la, nga fanaan Musdalifa, bi nga xëyee suba rek mooy bisu tabaski ci ñun ñi nekkul Màkka. Kon loolu nga dem Minan di sànni, loolu lépp ci bisu tabaski bi la, muy bisu fukkeel bi. Ba nga sànnee jamra ba nga daal di gaaw waaxu dem ca Kaaba ga, dem wëri Kaaba, wëri Kaaba gi nga xam ne mooy farata, mooy tawaaful ifaada. Boo wëri Kaaba ga ba noppi rek da ngay jógewaat Màkka googu ca Kaaba ga, lépp yaa ngi ci bisu tabaski gi, boole ay 11 heures, 9 heures. Boo wëri Kaaba ga da ngay gaaw delluwaat Minan, jullee ji fa tisbaar, takkusaan, timis. Boo fanaanee nag, boo xëy soo dem sànni ñetti jamra yi. Jamra ju njëkk nga sànni juróom-ñaari xeer, xeer woo sànni kàbbar. Jamra yi ñaareel nga sànni juróom-ñaari xeer kàbbar. Boo noppee ñaan say soxla, dem ci numéro 3 bi, ay sànni kay lu mel ne ay teen yooyu sànni rek ci misaal. Nga dem ci jamra yi ñetteel yi, jamra Aqaba, nga sànni fa juróom-ñaari xeer. Boo ko boole muy 20 xeer ak benn. Nga delluwaat sa kër toog fanaanaat, xeer suba defaat noona. Bu la neexee ñibbi ca saasa, bu la neexee nga fanaanaat, xëy suba sànniwaat jamra. Boo noppee da ngay dem toog sa kër bañ ne ñi ngi waaj a ñibbi, nga dem ca Kaaba ga wër ko, jeex na, aj gi jeex na, nga dem siyaare Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fekkoon ne siyaare woo ko, loolu xam nga jafewut lool. Wala kulli xaal, loolu moo jëm ci wàllu aj Màkka, jafewut. Liñ cay tere ak yi ci aju nag, yooyu yëpp daanaka boo demee, boo xoolee nit ñi rek yu ci bari bari da nga ko Da nga ko man. Ndegam léegi dañuy boole kenn borom xam-xam mu ànd ak ay nit naa leen nii ngeen defee, loolu gën naa amuk jàppande ak yombal. Albaabu saabiu, tey génn nañ aj Maaka, ñu ngi ci buntub juróom ñaareel. Ñu bàyyi xel téere bi waxoon na ne 12 buntu, mustamilatun ala 11 baaban, 11 buntu. Ok, 11 buntu la waxoon. Ñu ngi ci buntub juróom ñaareel. Fil udhiyati, ci tabaski, wala aqiqati, ak gàttub tudd, wa dabhi, ak rendi. Ñett yi lay jàngale: tabaski, xarum tudd ak rendi wala gàttub tudd. Amal udhiyatu, ndaal tabaski, fa hiya, moom daal maa mooy la nga xamee ne yutaqarrabu, def na sàkkoo jegeñ lu Yàlla, bi zakatihi, ci ak rendeem, minal an'ami, ci juri kër yi, yawmal adha, ci bésub tabaski ba, wa taaliyayhi, ak ñaari bis yi ca sës. Neen tabaski da buñ ko waxee mooy jullit bi bu bisu tabaski jotee ca yoor yoor, wala boog ñaari bis ca tege, ndax tabaski ñetti fan la, bis bu njëkk bi, bi ci tege ak bi ca tegewaat yépp ci tabaski la bokk. Jullit bi daal di jël ab gàtt, xar, bay, nag, giléem, lu mu ca man, mu rendi ko ngir jaamoo ko Yàlla. Loolu mooy tabaski, rendi ab gàtt ngir jublu ca jaamoo Yàlla. Nee na loolu mooy tabaski. Kon bu fekkee daa jël ab gàtt rendi ko ca beneen bis, waaw, loolu de mën naa nekk ak jaamu Yàlla de bu ko ca jublu, waaye du nekk tabaski nag, du ko tudd. Bu fekkee tamit daa jël ak kéwal rey ko ne jaamu Yàlla ci jublu, mën naa nekk de, waaye kon du mën a nekk tabaski, ndax tabaski minal an'aami la wax, ci juri kër yi lay doon, ci juri kër yi. Boo jëloon ginaar rendi ko ngir jublu ci jaamu Yàlla, saraxe ko, ba tey mën naa nekk de, waaye ba tey du mën a nekk tabaski, ndax daa bokk ci an'am. Mi ngi noonu. Kon loolu mooy tabaski ba, loolu la ci def taarif boobu. Kon bisu tabaski gi boo amul xar, bis ba ca tege boo amee mën ngaa toog ba yor yor nga rendi ko, ñooyam. Boo amul ba ca tege mën ngaa rey, muy ñetteel ba. Boo amul nag ba booba weesu moom, bay boo nga bàyyi rek, bay boo nga bàyyi. Waaye nag bis bu njëkk ba moo gën ba ca tege, ba ca tege moo gën ba ca des. Wahiya moom nag sunnatun, ab atte mooy sunna la. Ah, ci kan la nekk sunna? Ci kan la nekk sunna? Mu ne alal mustatii, ca ka ko man, ca aji attan ja, alxurri, kadi ays gor, al muslimi, kay ab jullit, kabiran, mag kaana moo xam, aw saxiiran wala gone, zakaran di góor, aw unsa wala muy jigéen, muqiiman mbir mu muy aji sax ca dëkk ba nga ne fa la dëkk wala fa lay liggéeye, aw musaafiran wala muy aji tukki nga xam ne doxandeem la fa. Xayra xaajin, ku dul aji aj nag, bi minan, te nekk minan. Li may leeral léegi, waxoon naa kii aj bu demee minan day rey am hadiyu, loolu hadiyu la tudd. Mu rey gàtt boobu, da nga koy rey, da ngay tabaski nag xan nafsihi, walis boppam moom jullit bi, wa amman, ak walis ka nga xamee ne talzamuhu, dana ko war, nafaqatuhu, ak dundalam ci anamuk jegeñaale, kal awlaad, ni ki ay doom, wala abaay, ak ay baay, al fuqaraa ya di way ñàkk. Atteeb ab atteeb mooy sunna la su dëgër moom tabaski. Waaye kan la nekk ci moom sunna? Mooy ku ko man. Luñ jublu ci ku ko man, nee ñu kat mooy koo xam ne xaalis bii mu war a jël bëgg ci jënd tabaski, at mépp du ko ci soxlawaat, du dem ba lorowaat ci. Xam nga loolu kon xaw naa jafe. Ku bokkut ak kooku rek daa baax di ko def rek, waaye sunna sa jotutoon a àgg ca moom. Bu dee Sénégal ñun aada la ñuy doxee. Ñun fii da ngay lijjanti xar rey ko ngir lan? Ngir gàcca. Da nga naan su ma reyul xar damay am gàcca, nga ne jubaloo te ci jaamu Yàlla sax. Waaye tabaski moom saxaaba yi ñu bare bari daawuñu rey xar. Saxaaba yi ñu bare ba ndax mënuñu ko, te ñoom dañoo dégg diine, xam nañ luy àtte bi, duñ nekk di sonn yenn kii yi di tegu luñ mënut naan nit ñi nangam. Fii nag bu tabaski ñëwee dañ koo def mbirum aada ak mbirum puukarante, nga ne kenn xalaatu daanaka tabaski jot nga bañ a rey xar, rey sa ginaar naa ngeen ne mënuma ko. Déedéet, boo ko defee coow ci bopp moo lay topp. Dañ ko def muy aada. Kon ki ko man daal mooy koo xam ne bu jëndee, jël 50 000 am wala 100 000 am jënd ci xar, du ci lorowaat. Waaye jënd am xar, facture courant bi njëkk a ñëw amoo loo ko fayee, wala mënoo fayal say doom, wala tàmbalee lebi dépense wala nangam, koo kon tabaski kenn santu la ko woon. Ku ko man te nekk as gor, Kon bu dee ab jaam sunnaa luñ ko ci moom, te nekk koo xam ne ab jullit lay doon, yéefar bi comme moom gëmul diina ji sax moom kenn waxut ak moom, donte war na ko nag. Moo xam gone la moo xam mag. Gis nga tabaski noonu la mel. Bu dee Sénégal nag ñun ku am soxna lañ ko jàppee, dañ defe ne li fekk amoo soxna waroo tabaski, mel na tabaski daa jotee dara ak wàllu soxna. Ak jaamu Yàlla mi ngi mel ne julli rek, amul kii am na soxna kii amul soxna, kii góor la kii jigéen, ak jaamu Yàlla la rek. Góor ak jigéen ñoo ci yem. Bu dee Sénégal it bokk na ci mooy jigéen ñi jàpp nañ ne tabaski moom borom kër gi rek la war. Déedéet, borom kër gi rek ci ñoom lañ ko sant. Déedéet, moom jabar ji ci boppam na li jënd, bu ko Yàlla mayee lu mu jëndee tabaski na jënd tabaski, mook jëkkër ji képp ñoo ci yem. Du mbirum góor du mbirum jigéen. Xale bu ndaw bi tey ji bu amoon alal ni ki bàyyam faatu bàyyi ko fi alal wala nangam, donte juróom-ñaari at la am, nañ ci jël jënd ko am xaru tabaski, jaamu Yàlla la rek. Loolu lépp nag ñun su Sénégal xamuñu ko, boo koy wax sax da leen di jaaxal, waaye noonu la demee. Kabiran kaana aw saxiiran, dakaran aw unsa, góor ak jigéen ñoo ci yem képp. Jëkkër ji tamit sariya waxu ko ne ko yaa war a jëndal sa soxna am tabaski, déedéet, sant ko ko. Bu fekkee jabar ji amul nag tam man ko moom jëkkër ji mu jënd ba tey baax na. Néewuñu tamit boo amee ay soxna yu bari ku nekk da nga koy jëndal xar, déedéet. Te nekku ne jabar yi la ñuy tabaskil, Yàlla la ñuy tabaskil. Léegi da nga koy dégg ñu wax naan ko am ñetti soxna ko am nangam, kon ñetti xar ngay jënd, kon day mel ne kon yow sa jabar ñoo tax ngay jëndi xar. Boo dee nag Yàlla dalaa may rek nga di leen yóbbaaleel, dem nga jëndaleen xar ngir Yàlla, loolu dara newu ci, waxuñu loolu dara da cee nekk de. Waaye nga jàpp ne nag sa limu soxna nu mu toll noonu ngay jënd ci xar, déedéet. Yow daal borom kër gi boo yoroon ñeenti soxnaat, la la Yàlla sant mooy boo ko amee nga rey menn xar jaamoo ko Yàlla. Boo leen ci yéene waale nag mën naa doy de, waaye ñoom bu ñu amee tamit ñoog yow ñoog ñaw yam, mook borom kër gi ñoo yem rek, ñoom it nañ rey. Nañ ci bàyyi xel, ñu bàyyi xel na jigéen it mën naa rey xar ni ko góor di reyee, dagan na, dara nekku ci. Doonte Sénégal miinuñu ko ba buñ ko gisee dañ lay sonal ci ay laaj, ñoom luñ miinul rek dañuy defe ne tabarkàlla. Ba tey tabaski ki tukkee ki nekk këram ñoo ci yem. Fi ne boo tukki woon ak nga toog sa kër tukki woo ñoo yem képp, bu tabaski jotee ta nga am ko dañ lay sant nga jënd am xar rey ko. Yaa xam nag fa nga tukki ngay rey xar, ni ki moodu moodu yi masalan, bu la neexee ñu jënd xar Italie rey ko, donte Italie rendi fa xar du yomb lool, waaye man mën naa nekk. Buñ ko mënute ñu jënd am xar fii Sénégal ñu reyal leen ko, ñaar yëpp mën naa nekk. Waaye nekku ne boo tukkee dalay wàcc, déedéet, du la wàcc. Noonu la demee. Kay aj Màkka te nekk Minan, wax naa ko léegi, nee naa buñ jógee Arafa fanaan Musdalifa, xëy suba jaar Masharu Haram, dañuy dem Minan sànni jamra ya, bu ñu amee hadiyu dañ koy rey. Loolu hadiyu la tudd, waaye tuddul tabaski. Ñoom duñ tabaski, ñoom waa Màkk ñoom amuñu tabaski, hadiyu rek lañ am. Léegi nag daanaka Màkka moom nañuy reye xar yi moom léegi daanaka yooyu yëpp amutut. Bu njëkk da nga daa yor sama hadiyu di ko booy taxaw Arafa taxawaale koog nangam nangam ak lu ne nga daa gis. Waaye léegi loolu yëpp amatul. Léegi dañoo tabax lu mel, dañoo defar lu mel ne ab usine rek boo xam ne boo ñëwee dañ lay wax njëgu xar, xar nangam lay jar, ci misaal 30 000 lay jar, nga fay ñu jox la sa ticket, da ngay dem sa yoon, yow sa yoon du ca nekk, ñoom ñoo koy jël xar ma, ñoo koy rey, ñooy def lépp, doo ko gis sax ngir xataay beeg yu bare bari daanaka léegi mëntut a am. Kon noonu la mel, yu bari dañ ko modifier ngir doxinu jamono. Wa ala kulli xaal xayra xaajin bi minan. Tabaski nag nga tabaskil sa bopp, boo koy rey nga yéene ci sa bopp, mën nga ci yéene waaleel koo xam ne mën ngaa tabaski waaleel, da ngay reyal sa xar sa bopp. Bu fekkee sa man may na la ko, sariya nee na la képp koo xam ne yaa ko war a dundal ci anamuk jegeñaale. Ñu bàyyi ci xel nafaqatuhu gi fii ci anamuk jegeñaale la ñuy wax, bokkut ak fële nga xam ne wàllu joxe muurum koor nga ne yaa ko war a dundal rek lañ waxoon. Jegeñaale mooy da nga koo jur wala mu jur la. Kal awlaad, say doom boo ko mënoon, boo amoon fukki doom it te Yàlla may la xaalis bu bari, ku nekk nga jëndal ko xar, boo ko mënee baax na. Say baay, lim jublu say baay mooy sa baay, baayam, baayam mooy sa baay ak sa maam, ñëpp say baay, say baay lañ, ak sa waajur wu jigéen. Boo ko mënee ku nekk nga jëndal ko xar ba tey baax na. Boo ko mënul nag jëndal menn xar nga rey ko te yéene baale ci waa kër gépp, ñoom ñëpp danañ am tuyaabay ku rey am xar. Waaye teewul buñ ko amee nag ku nekk na jënd am xar. Buñ nekk naan ñu ñëpp bu ñu reyee xar, xar yi dafay bari, bu baree ngeen ñu saraxe ko, loolu rek lay jariñ. Ak jaamu Yàlla la, du ak noos, donte ak noos amaale na ci.
Xar yi bu bare buñ ko séddalee rek wax dëgg ñi soxla lool bari nañ. Kon bul moo tax suñ borom ne lan yanaala Allaha luhumuha wala dimaa'uha. Yàlla nee na man ndawal gi kay, ndawal googu ngeen di wax naan buñ ko reyee ndawal gi day, man loolu ñoruma ci. Jaamu Yàlla gi rek moo ma ci ñor. Maanaam nga jël am xar rendi ko ngir jëmmi Yàlla. Boo noppee nag ndawal ga moom yaa xam, da ngeen koy saraxe, da ngeen koy congelé, loolu moom mën ngeen cee lekk, saraxe ci, yekkal ci seeni dëkkandoo. Ñu bàyyi ci xel, donte dëkkandoo yi ay yéefar lañ sax, waaye jàmm rek ngeen seq, ngeen yekkal lañ, bu ngeen toggoo yekkal leen. Kon kenn ku nekk ci kër gi ku ko man rek daa war a rey, ba mu wax ne su ma reyee diw rey day bari, waaye day naa déedéet. Yow kon yaa ngi xool ndawal gu bari gi, te Yàlla nee na moom loolu waxu ko. Li ko ñor mooy rey gi tey jëmmi Yàlla tax. Soxna nag wax naa ko, moom bokkul ci ñi nga xam ne dañuy sant jëkkër ji mu di leen tabaski waale, waaye bu ko defee nag rafet na. Waaye jabar ji ak jëkkër ji ñooyam képp, ñoom ñaar la Yàlla waxandoo ne ku ci mën a tabaski na nga tabaski. Wa waqtuha, waxtu tabaski wa nag mooy waxtu bañ ko war a rey, mooy baada naxril imaami, ginnaaw lojuk imaam, ginnaaw rendik imaam. Bu ñu waxee naxar rek mooy lu mel ne gileem ak yooyu, moom dañ koy loj, dañ koy jam. Ginnaaw bu imaam rayee ba noppi, min yow mi naxri, ci bisub tabaski ba. Fa man zabaha, ku rendi, qablahu, njëkk imaam, lam yujsihi, du ko doy de. Wa man, ña nga xamee ne nag laa imaama, déet imaam, lahum, di leen ñeel, fal yataxarraw, nañu nattale solaata aqrabil a'immati, jullik gën gaa jegey ay ilimaan, ilayhim, jëm ca ñoom, wa naxarahu, akok lojam. Nee na lan waxtu wi ñu war a rey xar mi kañ la? Mooy bisu tabaski gi ca yoor yoor bu imaam rendee ba noppi. Ku jekk-jekk dem rendi te imaam rendeegut, amoo am tabaski, yoolu tabaski amoo ko. Waaye ndawal ga moom dagan na, ndawal ga dagan na. Kon loolu ñu bàyyi xel, da ngay gis nit ñi bu imaam sëlmalee ba tàmbali xutba rek, njóobeen yëpp gaaw njëkkante jóg jël seen basang, te buñ demee dañuy daal di rendi. Bala nga boo ñibbi fekk leen ñu tàmbalee fees ñoom, nga ne ñoom xamuñ ci dara. Loolu njuumte lu rëy la. Wax dëgg imaam yi dañoo war a def bu ñuy julli ji di ko leeral noonu nit ñi, waaye duñu wax dara. Dañuy ñëw di xutba yeneen xutba, di wax nit ñi leneen loo xam ne mën naa am du actualité. Kon bu fekk bala ñoo julli danay leeral julli gi ak lu ci aju, nekk bu ngeen jullee ba noppi na ngeen toog diglu xutba bi, na ngeen xaar imaam rende. Imaam it daa war a ëndaale xaram ci julleekaay bi, bu rendee nit ñi taxaw di ko xaar, mu génn dem rendi xaram, ñëpp xam ne imaam rend na, ñu ñibbi dem rendi. Waaye bu fekkee imaam defut loolu ñu ko sant, ah su boobaa de nit ñi bu xutba bi jeexee rek mën nañoo ñibbi, waaye buñ ñibbee dañuy xaar nattale tuuti diggante boo xam ne nee nañ imaam kat fi mu toll nii war naa mën a rendi. Buñ nattalee ba rendi nag, ginnaaw ba ñu ne leen yéen a njëkk a rendi imaam, loolu dara nekku ci, du tee seen rendi baax, ndax imaam moo andul am xaram. Waaw, bu imaam ci boppam bu amul am xar nag, nga ne amul xaru tabaski ci boppam moom bañ koy xaar mu rendi, kon su boobaa nit ñi buñ dégloo xutba ba mu jeex, buñ ñëppee rek dañuy dem rendi mu jeex. Ñi nga xamee dëkk yi nga xamee ne ñoom ay dëkk àll lañ, nga xam ne ñoom duñ taxawal julli googu, subaa ñooñu la wax nag ne nañu nattale julli gu leen gën a jege. Maanaam dëkku àll boo xam dafa jege Tuubaa, waaye dëkk ba bariwut, nekkuñ mbooloo muy julli tabaski. Subaa ña nekk foofu bëgg a rendi, dañuy xool jumaa ju leen gën a jege ci jumaay Tuubaa yi, jumaa yi ñuy jullee ayit, dañuy déglu jumaa jooja rek. Alhamdulilah léegi rajo ak lépp am na, julli dañu koy def direct nga di ko dégg wala internet. Waaye bu loolu lépp amutoon, ñoom dañuy xaar ba ne ah fi mu toll nii de jumaa ji gën ñoo jege, nekk nga wala nekk nangam, fi mu toll nii de daa mel ne war nañoo mën a julli ba noppi, daa di xaaraat diggante boo xam ne dañu imaam de bu doon rendi war naa mën a rendi, ñu daal di rendi seeni xar. Gannaaw ba nag même bu fekkee ñoo njëkk a rendi tamit dara nekku ci, dañuy nattale rek, kuy nattale nag mën ngaa jam mën ngaa bañ a jam, du tee mu baax. Waaye li ñuy bañ daal mooy imaam ñëw na andi na am xaram, yow xaaroo ba mu rendi nga dem njëkk koo rendi, kooku moom du am tabaski. Ku jekk-jekk rendi xarum jàmbur te joxula ci ndigalit, borom du am tabaski. Wax dëgg tooñ ko. Dañuy bëgg kii rendi am xaram mu rendi ko ngir yéene ci, wala boog mu wax kenn jox ko ndigal ne ko rendil ma samam tabaski, mu yéene ko ca, mu yéene ko ca. Waaye jekki-jekk rek ñu julli ba noppi nga ram bi kër naa nga ah ñii dañoo rendi te daal ne andi xar ma rendi ko, ñëw rendi ko te borom yëgu ko joxula ci ndigal, du am tabaski de. Kon mat nay seet. Ah lu dul ne nag kooka naka jekk moo la baaxoo rendal te yaa ko daa jox ndigal, nga ne moom xam na loolu, yéen ñaar xam ngeen ne tabaski gu jot moo ñëw di la rendil, nga xam ne moom dana la yéeneel loola. Dafa sew daal. Wahalil muraadu, ndax lañu jublu bil imaam yi ci imaam ji ñuy wax imaamu salaati mooy imaamu julli gi, awil abbaasiyu wala imaam bu mag ba, imaamu xalifa ba. Xawlaa di ñaari wax la de. Bu njëkk dañ daa am imaam joo xam ne mooy imaam ju mag, Maanaam jullit ñëpp mooy nekk seen xalifa, maanaam xalifa général des musulmans. Jullit ñëpp benn xalifa lañ daa am, amut tiijaan, amut tariixa bee, amut nangam bee, loolu da daa am. Bokkut nag imaam yi nga xam ne nag moom lay fal ci quartier yi wala dëkk bu nekk mu wut fa représentant, wala imaam yi jiite ci jumaa yi, imaam yi jiite ci jumaa yi. Loolu moom ak wuute la goo xam ne ñun léegi daanaka du ñu yitteel, ndax loolu amatut. Moom ku nekk imaam jële jiite rek la ñuy wax, imaam joojee ngay xaar ak rendem, bu rendee nga rendi. Ñu bàyyi ci xel. Waman zabaha, nee na ku rendi qabla yawmi nahri, njëkk bisu tabaski bi, aw yawma nahri, wala bisu tabaski bi, baadal fajri, ca ginnaaw fajar, qabla tuluu'i samsi, njëkk fenk talug jant ba, lam yujzihi, du ko doy de. Képp koo xam ne nañu suba la tabaski nga gaaw rendi, wala guddi gi nga xam ne nee nañ suba la tabaski yow nga rendi, wala sax bi ngay rendi fajar jot na de waaye jant bi fenkagul nga rendi, yooyu yëpp baaxut. Moom kay bam nee sax faaw imaam rendi ngay doog a rendi, te ci yoor yoor lañ koy def rek, booba la wax ci jeex. Waaye lii nag mooy bis bu njëkk bi de, waaye gis nga bisu ñaareel bi boo rendi woon heure boobu ginnaaw bu fajar gi xaree, ginnaaw bu jant bi fenkee, def nga lu ñu sib de, waaye du tee baax na, du tee baax na. Waaye nag nga xaar ba yoor yoor moom, wax dëgg Yàlla loolu moo gën. Kon guddi ga ak yu mel noonu kenn du ca rendi. Bu dee bis bu njëkk ba moom, même bu jant bi fenkee nga jekki-jekki rendi te julleegoo, imaam reegut, ba tey du baax, ndax faaw da ngaa war a xaar imaam rey ba noppi. Bu dee bisee ca tege nag, incha Allah jant bi fenk da nga rendi. Nee nañ loon ah buñ sañoon ne nga bàyyi ba yoor yoor, waaye teewut ne tabaski mi dana baax de. Wa aqallu ma, gën ngaa néewi la nga xamee ne yuju siw dana doy fi daxaaya ci tabaski yi minal as naani ci juri kër yi, al jasau moo di jasa mina da'ni ci xar wal maasi ak bëy. Maanaam xar mi nga war a rendi, xeeti juri kër yi, maanaam ñaata at la war a am lay wax. Nee na la ca gën a néew de mooy na mat jas, bu dee xar ak bëy na mat jasa. Jasa mooy lan? Mu ne waxu moom ibnu sannatin mooy doomi am at. Dégg nga, mooy xar moo xam ne wala bëy woo xam ne lu bon bon mën na am at, matal na at sëkk, mooy foq na. Mag ñi ñoo daa wax naan foq na, ndax bu matee at rek day foq, daa di ubbi gémmiñ gi, daa di xool, yooyu yëpp dañ ko daa xool. Mooy na matal am at. Bu duggee ci atum ñaareel bi nag mu gën a baax moom, ni ki mu matal at ak ñaari weer yooyu mu gën a baax. Wa saniyu, na nekk saniyu minal baqari ci nag, bu dee nag na nekk saniyu. Waxoo moom maa daxala mooy nag wa nga xam ne dugg na fi sanati ca at ma rabiati ma di ñeenteel, mooy nag woo xam ne ñetti atam mat na ba mu dugg ca ñeenteelu at ma, bu dee nag moom ngay rendi. Wa saniyu minal ibili ci giléem, waxoo moom maa mooy giléem goo xam ne aw fa matal na xamsa siniina 5 at, wa daxala mu dugg fi saadisati ca juróom benneel ba. Bu dee giléem na matal 5 at yu mat sëkk ba dugg ci atum juróom benneel ba. Donte xar nag ak bëy moom ñoo gën. Am na nag ñoo xam ne wax nañ 8 weer boo ko matee, am na ñu ne 10 weer, am na ñu ne nangam dana doy, waaye la gën a wóor mooy na matal am at. Kon gis nga laadum yi xew léegi, laadum day matal 5 weer wala 6 weer, ponkal ponkal fi ne matul tabaski, te nit ñi ñi ngi ci yàpp di rey rek, matul tabaski ndax matul loolu. Gën gaa néew na mat 8 weer, te laadum dañoo mën a rëy. Kon du ci rëyaay bi rek, faaw nga xool tolluwaay bi, mat naa bàyyi xel. Mbirum diine du mbirum folklore rek ak rëyaay ak nangam, lu ci nekk daa am ay àtte yu ko ëmb. Ndax Yàlla bu bëggoon lu gën a rëy nag lay tàmbalee, ñu rey nag, nag lay tàmbalee. Waaye nag bëgg nañu ko man mu jënd xar mu baax, mu duuf, mu mat sëkk, loolu moom baax na. Kuy jaamu Yàlla da ngay jaamoo Yàlla lu baax, waaye nag bu ca dara puukare nekk. Wayu taqaa def na wattandiku de fit daxaayaay ci tabaski yi wala hadaaya ak haddu yi. Haddu yu nee naa la mooy la waa Màkka di rey ñoom. Al uyubu ayib ya mooy sikk ya. Falaa yu si du doy fi daxaayaay ci tabaski yi wala hadaaya ak haddu yi awraawu aji pat. Wahiya moom allati mooy xar moo xam ne wala bëy woo xam ne wala nag woo xam ne zahaba dem na nuuru ihda aynayha leeri benn ci ñaari gëtam. Wala maridatun du caaginu aji tawat, maradan tawat joo xam ne bayinan bu aji fés, tawat ju leer.
Ku ko xool xam ne daa tawat. Wala arjaaw du caaginu aji làggi, arajan làggi goo xam ne bayyana bu aji fés. Wala aji faaw du caaginu aji loof. Waaw, xar mu xiibon ràgg. Wahiya moom allati mooy xar moo xam ne la shahma déet nebbon. Nebbon mooy lan? Gerees. Fiiha di nekk ca moom. Waxiila nee nañu hiya moom allati mooy xar moo xam ne laa muqa déet ak yuur fii idaamiha di nekk ca yaxam ya. Nee na bokk na ci liñ mat a wattandiku mooy xar mi nga bëgg a tabaskee. Loolu nag xarum tudd ak yëpp a ci yem, da ci duggaale, ndax li ñu jàngale ci xaru tabaski moo xaru tudd ñoo yem. Liñ santaane ci tabaski rek, boo bëggee rey xarum tudd moom ngay seet. Lu baaxul ci tabaski rek du baax ci tudd, lu baaxul ci tudd du baax ci tabaski, bàyyi ko xel. Xar moo xam ne da nga koy jaamoo Yàlla muy tabaski wala ngay def hadiyu, am na ayib yoo xam ne bu ci nekkee du baax, ndax day nekk xar mu mat sëkk. At ya mat na, boo mënee ami géej béjjën baax na, geen ba mat, nopp ya mat, mu suur, bañ a feebar, bañ a làggi, bañ a def dara, ndax li ngay dox jox Yàlla daa war a baax. Kon nee na bu pattee baaxut, mooy benn bët bi patt wala ñaari bët yi patt wala mu gumba. Gumba mooy bët yaa ngi xool nii, maanaam per bët bi leer na nañ waaye du gis. Boo ñëwee ba ca kanamam tàllal ko solo du gis dara, loola du baax. Bu fekkee gémmiñ gi dafa xeeñ lool, loolu xeetu tawat la, ba tey du baax. Bu dofee baaxut, xar day dof, bàyyi may dañuy dof, day dax di wëndeelu ko wër, mel na kuy say léeg-léeg, ba tey du baax ndax lu ñu jaamoo Yàlla la. Bu feebaree nee na ba tey baaxut, waaye bu fekkee feebar ga daa leer naññi, kon bu xawee feebar as tuut rek, ñu ngi fan yi mu xaw a tàyyel, loola ayut. Waaye yenn feebar yu ëpp yi nag moom day dem ba boo ko reyee sax du wéqu di def dara, kooku baaxut. Bu làggee baaxut, waaye nag làggi gu leer naññi, waaye bu fekkee tànkam bi daa damoon, waaye wax dëgg wér na, waaye buy dox day xaw a sooxaale tuuti rek, kooku moom baax na. Waaye li ñu bañ muy làggee làggi goo xam ne bu àndoon ak ay moromam day yéex lool bañ raw ko lool sax, wala muy soox soox gu metti, kooku baaxut. Sikki yi muy wax nag ba keroog nga koy rendi bu mu ci nekk, même bu fekkee ba nga koy jënd sax loola nekku ca woon, waaye gannaaw ba mu doon xeex ak meneen mbokkum xaram mu mbëkk ko ba tànk ba damm, du baaxati de. Bul wax ne man ba mu koy jënd baaxoon na, déedéet. Wala bët ba patt ci diggante bi, wala mu feebar ci diggante bi, ni ko ñu ñeme Yàlla ñi nga xam ne bu ñuy jaay xar dañ koy sol, boo ko jëndee yóbbu ko ci kër ga mu jekk-jekk rek biir bi jekk-jekk di wàcc mu feebar, kooku du baaxati. Kookaa la tooñ rek, waaye du tax nag nga sañ koo rey ne dama koy tabaskee, déedéet, du baaxati moom. Dégg nga, bu mu nekk xar moo xam ne day loof, xar da nga koy yefal ba mu dëgër as tuut, waxuñu ne suur lool, waaye nag bu mu loof ba ku ko gis ne ah yow de rey mu dee mi nga bëgg a rey nangam nangam, nga ne day sew, ndigg li sew, yax yi di feeñ, kooko wax dëgg Yàlla dañ ko war a yefal ba mu kii. Mu loof nag nee na xar mooy xar moo xam ne rek duufut, amul gerees. Am na ñu ne mooy xar moo xam ne yax yi du am yuur. Naka noonu xar mu màggat, nga xam ne moom feebarut dara jàpp ko, waaye daa màggat. Xam nga lu mu gën a màggat suuraay bi ak ni mu war a dem ak ndawal gi di gën a doy waar. Kon bu màggatee lool duñ ko bëggati. Yëpp ay sikk la. Wala mashquqatul usni du caaginu aji xarum nopp, ilaa an yakkoona ndara bu dafa nekk ashaqu xar-xar ba yasiiran di aji néew, wa huwa te néewaay ba nag mooy as-sulusu ceer ba. Wa kaza ni ki noonu xatul usni dogug nopp ba laa yusi du doy, ilaa an yakkoona ndara bu dafa nekk yasiiran di aji néew. Naka noonu xar mi nopp bi na mat sëkk, boom xar, nopp bu xar ak nopp bu dagg benn baaxu ci. Waaye nag nee na bu fekkee nopp bi dafa xar, dafa xotteeku daal, am na lu ñu cey jéggale de, mooy bu fekkee xotteeku xotteeku ba boo xaajoon nopp bi ñetti xaaj, la ca xotteeku mutul benn xaaj ba, wala boog bu ko matee ca lay yem képp, waaye ëpp ko nag moom su waa loola baax na de. Waaye bu ko ëppee rek, bu dee boo ko xaajee ñetti xaaj romb na benn xaaj ba dugg ci beneen xaaj rek du baaxati. Bu fekkee xar moo xam ne nopp bi dafa dagg nag moom, kooku dañ naan la même bu fekkee boo xaajee nopp bi ñetti xaaj la ca dagg mat na benn xaaj sax du doyati, du baaxati. Boo xaajee nopp bi ñetti xaaj, même bu fekkee la ca dagg daa mat benn xaaj ci ñetti xaaj yi moom du baaxat, duñu ko jéggal. Gis nga bu doon xar ñu jéggal la ko, waaye bu dee dagg nag loolu duñ ko jéggalee. Wa kazalika niki noonu bokk na ci li nga xam da koy yàq mooy zahabu aksari danabi, daggug la ëpp ca geen ba, daggug la ëpp ca geen ba.
Kon la ëpp ca geen ba bu fekkee dafa dagg, bu fekkee la dagg ba tey matul sulusu ba tey dana baax de, bu fekkee matul sulusu. Wala boog geen bii la ñuy wax sax, geen bii la ñuy wax ne bu fekkee ne la ca dagg matul sulusu, maanaam matul boo xaajee geen bi ñetti xaaj, bu dee matu ko subaa baax na, waaye bu xasee ba matul sulusu ba duñ ko jéggale. Nobbee ma waxoon léegi kon njuumte la, bàyyi ci xel ba tey moom moo xar-xar ba ñoo yem. Bu fekkee ne nopp ba dafa dagg waaye la ca dagg sulusu képp la, waaye ëppul sulusu moom ba tey dana baax. Nan nag damaa waxoon ne la ca dagg bu matee sulusu rek du baaxati, faaw da koy gën a néew. Kon geen bii moo yor àtte boobu. Geen bi moom li ciy dagg duñ ca may lu mat sulusu, faaw la ca dagg day gën a néew benn sulusu. Muy boo xaajoon geen bi ñetti xaaj, la ca dagg moom matul sax benn xaaj ba, ñu koy doog a jéggalee. Ndax xam nga ab nopp moom deesu ko lekk, te ab geen am na luñ cay lekk lu néew néew. Wa kazalika niki noonu bokk na ci ay bi makk suuratul qarni aji dammu béjjën, in lam yabra ndéem wérut, fa in bari a ndéem wér na aj sa kon doy na. Maanaam xar moo xam ne béjjën bi dafa damm, kooku moom ba tey day bokk ci sikki yi, duñ ko jéggale. Waaye bu fekkee béjjën ba daa dammoon bu yàgg waaye nag wér na ba amatul góom, subaa loolu moom dana baax. Naka noonu bu fekkee xar mi ci boppam Yàlla moo ko bindee amul béjjën aslan, moom ba tey du tee dana baax. Am na ci xar yoo xam ne Yàlla bindeewu leen béjjën, noonu rek lañ mel, subaa loolu moom dana baax. Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp.